Minute de silence pour rendre hommage yi nga xam ne mooy Tonnerre 2, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndeysaan, Jamzo 2 ngi noonu, yëkkati na loxoom. Ay ca C2, C2 mi ngi noonu, doomu Géejawaay bi yëkkati na loxoom. Ndeysaan, combat baa ngi noonu, grand combat, grand combat baa nekk noonu, moom la ñuy waajal. Jamzo nag dafa takku suuf, arbitre bi nee na ko na fomp, waaye C2 ngi noonu du tubb suuf.
Ay ca grand combat, grand combat.
Tubb na suuf yóbbu fay, tubaat suuf indi fële. Naar Fall.
Ah, ma nga Thiès tey.
Waaw, tey Thiès la dem, Seydina.
Seydina, waaw, manqué na fi de.
Waaw, tey ma nga Thiès.
Ndeysaan, imaam a ngi noonu.
Diggante Ronaldo la, Ronaldinho ak ki nga xam ne mooy Boy Jaxaaw.
Parcelles Assainies.
Waaye Jamzo ngi noonu ci biir géew bi.
Unité ñaata?
11, 11e.
Am nga chance de koo Géejawaay. Ba six Géejawaay.
Dëgg la. Ndeysaan, Jamzo ngi noonu ak ki nga xam ne waa combat bu doy waar la. Ndeysaan. Ndeysaan, C2 mu ngi ñaanal ki nga xam ne mooy français bi boog, mi ngi ñaanal C2 ndam. Français bi doomu Géejawaay la. Saaka nag waaye Géejawaay am nañ fi ndam. ADB numéro 2 bëri na fi daan. Te ADB doomu ndey ki nga xam ne mooy C2 la. Ndeysaan, mi ngi noonu, C2 ngi noonu di takk sengoor ya, moom C2 doomu Géejawaay ba nekk noonu. Nee naa la ñëwoon naa ko jël si ko moom C2. Ndeysaan, Jantal Mara, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la féliciter sa mbër mi fi jóge léegi ak ndam. Jantal Mara, taalibe Sëñ Saale bu mag bi, ziar naa la bu baax a baax. Waaye di wax Ñas Teranga, maa ngi lay ziar, di la bëggee. Ñas Teranga Mara de Liss Ndiago. Waaye ki nga xam ne mooy Wuli 2, Wuli daka Wuli production daka tuddee drapeau. Loolu nee naa la saison bi nga xam ne mooy 2026 2027 la, diggante Diop Pison la ak Siteu Faramaren, saxar naa moom la. Loolu Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ak salaam. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante, grand combat, 18 h 21 minutes la arbitre sifflé li nga xam ne mooy grand combat de ce soir. C2 ak Jamzo 2, ñoom ñaar ñëpp a ngi noonu. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Waaye maa ngi nuyu sama waa garage Antracom. Ndeysaan, garage bu nga xamee fa laa nekkoon, fa laa doon defee li nga xam ne mooy électricien. Waaye di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo patron Amady Diagne, Diagne ñaar, ah bëgg mburu, maa ngi koy ziar bu baax. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Biram Ndiaye ma Faal Faal, ndeysaan, ak ouvrier Antracom yëpp, képp koo xam ne mécanicien nga fa, soudeur, tôlier, waaw, bépp employé bu nekk Antracom nag, maa ngi lay ziar, di la bëgg sama waa garage boobu. Di leen wax namu naa leen, gëj ñaa fa nag, waaye nag ngeen comprendre ñu liggéey bee ko laaj, mais kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax. Ndeysaan, waaw, français bi, waaw, ak Reenu Guy, Reenu Guy tamit Guédiawaye la jógee, Reenu Guy numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay leetoo. Grand combat, grand combat, grand combat, grand combat de ce soir. Waaye bu leen fàtte, Thiès tamit am na grand combat bu neex bu fa am. Ronaldinho bu Tëngéej ak Boy Jaxaaw bu Thiès ñoo bee bëree. Loolu Jende production moo ko taxawal. Waaye tamit suba bu leen fàtte, Yaram Aar day ñëw, say jàmbaar ak Zos 2, Cheikh Bari 2 ak doomu Jokul. Loolu nee naa la suba la, dimanche 19 juillet, ngeen xaar ko. Ndeysaan, comme d'habitude rek, Jamzo dugg na suuf, moo ñu wan ginnaaw moom Jamzo 2. Ndeysaan, T2 moom lañ jàkkaar lool, waaye di bëre drapeau.
2 ak C2 ñoom ñaar. Drapeau Faux Tonnerre 2 moom la ñaari mbëri di bëre ndeysaan. Di ñaanalaat mbër mi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana firdawsi ya ndeysaan. Waaye Omar Sall kenn amul fayam. Ci delloo njukkal bi nga xam ne mu ngi koy delloo njukkal di ko fàttali ko mbër mi bi nekk troisième édition. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, grand combat bi ñaari mbëri na ku ci nekk da ngay léewtoo rek di déglu sa morom. Ah, léewtoo bi yàgg na. Jamzo 2 ak C2 ndeysaan. Amzo Gueye maa ngi lay bëggee, nee na bébé Oufli, waa bébé Oufli bu Tëngéej ndeysaan. Waa Trompe ak Caatu Mbay Jaañ, loolu nee naa la suba la. Suba di nga gis journée bu neex, suba di nga gis journée bu neex ndeysaan. Kamakaati ak Boy Paul numéro 2 tamit war nañ faa laale. Titulaire ak Talibé ndeysaan. Waaye Anaconda ak Double Feu tamit war nañ faa laale. Suba Yaram Aar journée bu neex la ñu indil. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo, léewtoo bi bar na. Attention Modou Gueye maa ngi lay ziar di la bi. Attention Jamzo, Jamzo C2, dara xewul, bëre leen, dara xewul, bëre leen ndeysaan. Attention darante yawaat nañu, plaqué na ko, da koy daan wala du ko daan? Rëpp nañu, jugaat nañu. C2, C2 Jamzo, attention remplacé na ko. Waaw waaw, mais ñaari xale yaa ngi bëree. Attention daw na songaat ko, jël na tànk ba, jël na tànk ba, baa du ko daan, baa du ko daan. Ah, daan na ko. C2 daan na Jamzo 2, C2 daan na Jamzo 2 ndeysaan. Ndam la ñibbi na Géejawaay ndeysaan. Joxaloo ma double dossier tribunal, daw na tëb stade bi. Dossier tribunal waroo tëb, dossier waroo tëb, mbër warul tëb géew. Ndeysaan C2 mi ngi encouragé Jamzo, C2 mi ngi encouragé Jam 2 ndeysaan. Bëri na bëri bi, daan na daan bi ndeysaan. C2 bëri na bëri bi, daan na daan bi. Waaye bëri nañu, ñaari xale yëpp bëri nañu.
Bëre nañ.
Ku ci nekk def nga li nga war.
Ku nekk def nga li la war.
Waaw, ku ci nekk def nga li nga war.
Ndeysaan, mais jël moo demee.
Waaw, jël moo demee foofu, kenn daanu.
Waaw, kenn daanu.
C2, C2. Ah, C2, C2, C2.
Sant Yàlla. Ma gis ni sama ginnaaw. Tey nii rek laa mën a bëre. Barke Alxuraanu Karim. Damay jaale sama benn papa.